Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andi leen xéewal gu rëy, muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool. Te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la, ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow, maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian, te day ànd ak cuuraayam ak parfum am, gaaw lool, efficace lool. Te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat. Te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg, ubbeeku, bayre ak kaaraange gu mat sëkk. Ngir am ci jaaro yi, lu jiitu da ngay xam sa tabian, maanaam sa nature lan la ba pare, ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian, maanaam seen nature, seen couleur, seen bis ak li gën ci ñoom. Daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79, ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax, 100% naturel, ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan, ci noonu lañu reyee Omar, tiire ko balu fetal ci kaw yoon bi fi ñu doon doxee moom ak Amina. Omar daanu daldi dee surliku sur le sang. Omar dee na. Amina daldi yuuxu yuuxu yu métti sax. Amina foofu mu daldi xëm. Ba mu ximmalikoo hôpital la ximmalikoo. Ndeysaan, noonu ñu xamal ko ne ko sa waa ji nga àndaloon dañ ko agressé ci yoon bi, daal di koy rey. Waa ji nag jël nañ ko ba yóbbu nañ ko ci morgue bi, ba ay mbokkam jëlsi nañ ko pour ñu war ko denc, maanaam war ko rob suba. Expliqué ko lépp nag. Amina nag mel ni ku tàqali ko sagoom, di yuuxu yuuxu yu métti, di xataraayu, di jooy jooy yu métti, di wax ay wax yu yéeme yoo xam ne day feeñal njàqare ak naqar gu fees biir xolam ci xew-xew yi koy dal yépp rek ak xew-xew yi nga xam ne dal na Omar. Ndeysaan, mu nekkoon lu métti lool nag, lu métti lool sax. Noonu lañu woyalee seen nekkin ginnaaw boo xamee ne rob nañu Omar, suul ko ci kaw ay rongañ ak jooy yu tar ak naqar ak jaaxle ak yaakaar ju tas ci mbokk yi ak waajur yi. Nekkoon na loo xam ne ndeysaan métti woon na lool. Amina yaakaaram tas na ginnaaw bi nga xamee ne doon na waaj a marié wu ak Omar, ba mbokk yi jàppoon bis ci lu yàggatul woon dara. Yaay Omar ak papay Omar seen njàqare fees na seen xol ak frère Omar boobu. Ñoom fu ñu nekk rek dañuy jooy, am jaaxle gu tar. Te itam police moo ngi def liggéeyam bu baax ci enquête ngir mën a xam ana kan moo rey Omar. Ndax Omar nag, boo seetloo ne li ko daloon muy drogue boobu ñu defoon ci yére bi ak rey bi ñu ko reyoon, action yi dañoo bizarre loolu te niroo, day mel ni même personne bi rek moo def loolu. Kan mooy fexeel Omar pour rey ko? Kan moo bëggoon a toroxal Omar ba mujj jël bakkanam? Kan la? Loolu uwoon na seen bopp lool, ba mujj gi sax dossier bi dañ cee boole loolu. Maanaam dañoo mujj dem def plainte ca police ngir xamale ne leen seen doom boobu di Omar nii lañu ko defoon, dugal dorog ci yéreem bi ba jàppoon ko tëj ko ci. Waaye loolu nekkoon na mbir moo xam ne mbir mu yéeme woon la, mu tëjoon bopp ñëpp. Jooy yi nag bari woon lool ci mbokk yi ndeysaan ginnaaw bu ñu ko saraxalee. Amina wéet wéetaay bu tar, mel ni ku tàqale ko sagom, nangootu la jàngi, nangootu la def dara, gedd lépp nag. Noonu nag Amina dal di am désespoir bu mag, maanaam yaakaar ju tas ci boppam. Ba tax na loolu yóbbee woon na ko gëmatul boppam, bëggatul boppam. Julli yi mu daan def sax, nga xam ne dafa fonkoon diinam, foo ko fekk day julli. Amina desoon na sax ci di bañ a julli, di tëdd rek. Nga xam ne daal dafa mel ni koo xam ne dund ak dee la yemale. Yaay ji di Clara, njàqare gu tar ak fitna gu rëy ganesi na ko ci melokaanu doomam boobu di Amina. Ba tax na fu ne daan na fa dem, fu ne doon na fa wut ndimbal ngir ñu dimbale doomam bii di Amina, man koo jàppale, delloo ci xelam ba mën a nekkaat nit. Ndax Amina daal yaakaar ju tas ci ak naqare yi mu doon dund ci génnuk àdduna waajooju nga xam ne mooy Omar di ki mu bëggoon. Ak itam boo seetee ki nga xam ne moo nekkoon directeuru université bi mu doon jàngee, te kooku doon ko jàppale, defoon ko comme baayam, defoon Amina comme doomam, Amina defoon ko comme baayam. Kooku noonu itam deem gi noonu la demee. Jékki-jékki joxoon ko rendez-vous hôtel, ñu dajee war a waxtaan, mu jékki-jékki ñu woo ko téléphone, mu jug rek gisatu ko. Bu ñu xëyee mu dégg ñu ne accident la, dee na.
Boole kook nag Omar bi nga xam ne laataa muy dee itam jàppoon nañ ko ci affaire drogue, ba loolu indi woon ko njàqare xol ak jaxasoo gu métti gu Omar doon dund. Amina doon ko defal ndax dañ ko tuumaal loo xam ne def ko. Yooyu yëpp nag ak génn àdduna baayam mi nga xam ne ndeysaan nekkoon na mbir moo xam ne mbir mu yéeme la woon. Yooyu yëpp këpp na ci kaw Amina. Amina nag amatul benn espoir ci dundam, maanaam benn yaakaar ci dundam. Mu nekk ci njàqare ak fitna gu rëy nag, di tëdd rek. Léeg-léeg sax day toog di waxtu, mel ni koo xam ne daal la Yàlla xam doy na, dafa taqale ko sagoom. Léeg-léeg itam mu toog tranquille, waaye léeg-léeg mu toog ba mu yàgg muy jooy, nga xam ne du solo solo bu baax, du lekk-lekk bu baax, dafa jeex lool. Waaye yaay ji moo ngi ci wetam di ko jàppale, di ko dëfal fu mu toll rek ndeysaan. Dem nañ ba jafe-jafe sax wàllu koom-koom, maanaam wàllu xaalis, ñu am ci jafe-jafe, ndax yaayu Amina bi dafa dem ba mu yàgg bitig bi doxatul, ndax liggéey ba mu daan liggéey dafa arrêté, ndax fitna yi doon xew yépp. Muy toog di jàppale njaboot gi, di taxaw njaboot gi ba talatul liggéey bi, ba loolu indi woon na sooxe ci bitig boobu mu doon jaay. Bourse bañ daan fay Amina itam da nga dem ba mu yàgg ñu arrêté ko, ndax Amina dafa abandonné li nga xam ne mooy université bi, maanaam jàngatul, defatul benn étude. Ki ko doon jàppale ci loolu kooka faatu na, nga xam ne bourse bi daanaka ñëwatul. Yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoo ngi ko doon dund, mu mujj leen indil fitna ak njàqare. Ak itam ñuy am soxla, soxla bi di taw faju, maanaam dañuy toog des fois dépense sax dañuy am problème bi, nga xam ne seen bien yu bari jaay nañ ko. Donte ne moo Amina papaam Ahmed bi mu fi jógee bàyyi woon na fi alal ju bari, waaye diir bi liñ ci dund ak jafe-jafe yi am yépp tax na seen alal ji daanaka jeex na. Ki nga xam ne mooy famille Omar bi nag, nga xam ne mooy papa Omar ak yaay Omar, léeg-léeg sax ñoom ñooy jàppale soxna soosu di Clara ak doomam Amina, ndax ñoom ñoo ngi doon liggéey te it bëgguñoo seetaan famille boobu di tumuranke, ndax gis nañ seen doom Omar ni meloon ak Amina. Moom paa boobu nga xam ne mooy papa Omar itam xaritu Ahmed la woon ndeysaan. Waaye Clara moom ngor rek lay demee ak jom, ngor ak jom képp lay demee, waaye yëf yi métti na lool. Mu bëgg ko boole nag état bi nga xam ne fa la Amina toll. Waaye suñu borom dogal na benn médecin boo xam ne hôpital bi Amina nekkoon bi nga xamee ne rey nañ Omar, hôpital bi mu xamee, hôpital boobu mu xëmeli ko, am na fa benn médecin boo xam ne bitim réew la nekkoon, nekkoon spécialiste bu mag ci wàllu psychologue, xarañ lool nag, jàmbaare lool, nga xam ne moom daanaka kilifa yi ak borom doole yi ñoom lay nekk di leen jàppale ci wàllu santé ak yu mel noonu. Nga xam ne du médecin boo xam ne daal ku jug rek mu faj la wala mu jaxasoo ak yow. Médecin boobu daal la mel ni dañ koy yebal ci Amina, ndax dafa ñëw ci kër ga waxtaan ak mère bi, xamal ko ne ko Amina mi ba mu defee accident boobu ak waayam jooju, bi maanaam bi ñu reyee waayam jooju, daraam boobu daf ci jëlee woon jafe-jafe xel, maanaam même waa bi am jafe-jafe. Bëggoon naa nag ñu topp ko pour suivre, xool li nga xam ne mooy wàllu état santé am ak wàllu xelam. Waaye comme amu ci woon ndigal ay mbokkam, kenn demandé wu ci woon loolu, moo taxoon ma bàyyi noonu. Waaye ba doon sama sago daal ngeen jox ma ko mu jël ko en charge, indi ko ci sama cabinet bi, suñ clinique bi, ñu koy topp pour suivre, di ko jàppale ba xelam dellu si. Soxna Clara nag am mbégte mu rëy ci loolu ko médecin bi wax, te médecin bi lépp nag mu fas ko yéene def gratuit ci koo xam ne alal ju bari lañ lay fay ngir nga liggéey lu mel noonu. Noonu Clara daal di d'accord. Amina ànd ak médecin bi dem. Médecin bi nekk nag moom diirub weer jàpp 2 weer. Diir boobu nag médecin bi nekk ak moom, changement yu bari tàmbali waan naa am ci Amina. Xelam dellu si na, muy xalaataat, di lekk bu baax, di naan bu baax, di solu sol gu baax. Waaye ndeysaan muy remercier ki nga xam ne itam mooy médecin bi, ndax Amina itam Yàlla may na ko saa bu nekkee ci ay jafe-jafe day mel ni su borom day tàggat kenn ku ñëw ngir jàppale ko. Waaye nag lu koy jaaxal mooy lu ci ëpp ñoom dañ koy def gratuit te du xam lan moo koy waral. Noonu lañu wéyale woon seen nekkin. Bi nga xamee ne Omar faat na ba mu am ay weer, Amina médecin bi jàppale na ko ba xelam dellu si, waaye teewul naqar googu des na ci xolam. Mais teewul itam jamono bu nekk médecin bi daf koy soulager, di ko jox ay doom yu muy naan, di waxtaan ak moom, di dellu si xelam ba lu nekkoon ci moom lu bari jeex. Ba mu adopté beneen comportement boo xam ne gën na ko dimbale ngir lu bari loo xam ne ay métit la ak ay fitna moom mën koo muñ. Nekk nit responsable koo xam ne lu ñëw rek da ngay xam ne li Yàlla moo ko dogal, nga mën koo muñ muñ bu rafet. Loolu médecin bi defoon na ko ci moom, taxawu ko taxaw bu mag bu am solo ci xelam ak nekkuwaayam. Amina nag bi mu nekkee médecin bi noonu ba nga xam ne dara desul lu dul Sant ak gërëm médecin bi ci jàppale gi mu ko jàppale. Nga xam ne daal médecin bi moom amoon na espace bu yaatu ci Amina, ndax itam nag teraanga teraanga képp koy fay. Jamono yooyu nag la médecin bi ñëw fa un jour boo xam ne bi mu fi ñëwee dafa waxtaan ak ki nga xam ne mooy Clara di yaay Amina ak Amina, ne leen tey nag dama ñëw juste pour waxtaan boo xam ne waxtaanu privé la entre man ak yéen. Noonu soxna si Clara daal di koy recevoir ci néegu boppam, moom ak médecin bi ak Amina. Mu ne leen nag du leen nëbb, bi ma ñëwee fii dama leen déclaré ne dama ñëw rek ngir jàppale Amina te Yàlla tax. Nga nangu woon loolu, yow soxna si di Clara, am ci man confiance, jox ma sa doom Amina, ma itam ma jàppale ko nag, def ci moom loo xam ne am na ñu am jafe-jafe ci mbedd mi te amuñu moyen ngir ñu taxawu leen ni ñu taxawoo Amina. Waaye nag li ma leen wax amul woon, man defuma ko gratuitement, dafa am ku ma engagé koo xam ne kilifa gu mag la ci réew mi, maanaam mooy ministre de l'Intérieur bi nga xam ne daanaka mën nañ ne moo topp ci président bi, moo ma engagé woon ngir ñu faj Amina. Noonu Amina daal di ree, même yaay ji Clara ree jàpp na ko. Mu ne waaw, loolu nan la mën a nekkee? Ministre de l'Intérieur fan la ñu mën a xamee, fan lay xamee man, fan la may xamee bay xam sama doom? Kooku nga xam ne dayoo bi mu am ci réew mi ak itam fa mu nekk ak fa ma nekk na mu sore ak sama doom ji nga Amina demul dikkul, nga xam ne moom université bi kër gi, naka la def ba xamante ak ministre de l'Intérieur ba mën ko jàppale? Waaye léegi lii moom bizarre na de, ñun suñu dund moom ja yéeme na de. Waaye léegi ministre de l'Intérieur moom lu mu ci jublu ak moom fu mu xamee Amina? Médecin bi ne ko dalal, waxu kilifa laay waxtaan ak yow, waxu kilifa laay waxtaan ak yow. Ministre de l'Intérieur nag moo ma jox ndigal ngir ma ñëw waxtaan ak yéen, te nee na bu ngeen ko ko mayee moom dina fi ñëw guddi ngir waxtaan si ak yéen, waxtaan woo xam ne bu spécial la. Su boobaa moom dana leen leeral li tax sax muy jàppale Amina lan la ak lan moo waral. Su boobaa sax da ngeen am occasion lu bari lu ngeen xamul woon ngeen mën koo xam. Clara ci niteem ak dalam mu daal di nangu à 100%. Amina itam daal di nangu nag, ndax kilifa gu toll noonu nag wax dëgg Yàlla du ñaan audience ñëw sa kër ginnaaw bu mu la jàppalee ba noppi bëgg a gisante yow ngir waxtaan ak yow nga bañ. Ba Amina xalaatoon na ne kon dafa bëgg, kon ministre de l'Intérieur bi daf ko bëgg, daf ko nopp, moo tax mu bëgg mu jàppale ko ba noppi bëgg a ñëw gisee ak moom ngir ñaan ci ko soxna. Xalaatoon na lool, même yaay yi xalaatoon na lool, ndax Amina ñoo xam nañ ne Amina soxna su taaru la, ku ko gis ma nga am ci moom cofeel. Waaye seen problème mooy fan la ko ministre bi gisee, fan la ko gisee, ndax Amina moom ministre bi ci télé rek la koy gisee wala mu koy dégg, mosu koo gis bët ak bët. Loolu jaaxaloon na ko. Ah, ñu ne ko waa baax na. Noonu médecin bi daal di leen remercier, ñoom itam ñu delloo remercier bi médecin bi ne ko jërëjëf, yow it nit ku baax nga. Noonu médecin bi daal di génn taal otom dem. Waxtu wa mu leen joxoon délai ne leen bu jotee, bu heure ba jotee ministre bi dina ñëw. Bi mu jotee rek la ñetti oto yu taaru yoo xam ne oto yu kilifa la dal di gaare ci buntu kër gi. Ba ñuy ñëw nag ànduñoo cortège, ànduñoo motard, ànduñoo dara, ndax yoon bi dañ ko def yoonu privé, ndax waxtu guddi lañu fa agsi. Bi ñu agsee fekk boobu maire bi moo ngi leen doon xaar. Noonu bi ñu fëggee, kenn ci garde corps yi daal di fëgg, maire bi daal di tijji. Noonu ñu daal di dugg jàmm sant moom, ministre bi daal di wàcc, ñoom ñëpp ñu daal di dugg. Jamono boo xam ne koñ bi daanaka ñëpp tëdd nañ. Bi ñëwee ci salle bi moom ministre bi, garde du corps yi ak protocole yi ñu ci bëri ñoo taxaw ci buntu kër gi, ñu jox leen siège ñu toog, dugguñ ci biir bâtiment bi. Waaye ministre de l'Intérieur bi moom moo dugg ci biir bâtiment bi, moom ak ki nga xam ne mooy Amina ak yaayu Amina, ñu toog nag ngir fas yéene waxtaan. Ministre bi nag daal di jéggalu soxna si ci li nga xam ne nëbb nañ ko li nekkoon seen xol ngir ñu wax ko soxna si. Noonu tam ministre de l'Intérieur bi xamal leen ne leen réew mi ñoom ñoo ko yor, dara du leen fi ump, ñoom ñooy gis nit ñi waaye nit ñi duñ leen gis. Ba tax na bi Amina defee soog boobu daanu, ñoom yëg nañ ko, ci lañ profité wax ay nit yoo xam ne ci santé la ñuy liggéey, ñu ñëw jël ci Amina yóbbu ko ngir bëgguñu woon dara jot Amina. Donte ne nag deewu copain boobu ñoom seen yoon nekku ci, tey laale wuñ ci, mais nag xel mënu koo nangu ndax bizarre na. Donte ne ñoom mën nañoo noppi rek ñoom Amina, waaye seen xel dina teey. Noonu ministre de l'Intérieur bi waxtaan ak moom ne ko Amina nag boo gisee jàppale yi ñu ko jàppale yépp bañoon mu dof, ndax dafa am kilifa gu mag goo xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp, mooy kilifay réew mi, moom moo bëgg Amina. Bi mu waxee loolu Amina nag fit wi ne rafet, mu ne kilifay réew mi, mu ne waaw kilifay réew mi.
Nga xam ne mooy président de la République, di sunu kilifa ñun, ñu koy wax président James. Moom James dafa bëgg Amina ba ànd ak sagoom. Amina jaral na ko lu nekk te bëggu cee feeñ, bëgg na dox lépp ba mu sotti te du ci feeñ, ndax bëggul jabaram yëg ko, bëggul tam kilifa diine yi ak kilifa yi ne ci réew ma ñu yëg ko, ndax itam bëgg na nguuram ñoŋ lool te kenn du ko xamal dara. Waaye moom bu tëddee daanaka du mën a nelaw, balaa tëdd faaw mu xool photo Amina wala yu mel noonu. Amina nag fi mu toog, wax ji xaw na ko neex tuuti nii rek, ndax kilifa gu toll noonu ñu wax la ne daa bëgg loolu, ku ñu ko wax du la naqari, waaye xaw na ko indil njàqare ak tiitaange gu rëy, mooy fan la ko kilifa gi gisee. Noonu ministre de l'Intérieur bi, bi ko Amina laajee ne ko moom fan la ma gisee ba may bëgg, Amina ne ko boo fàttalikoo, ministre de l'Intérieur bi ne ko boo fàttalikoo année sàngam bi ngay door a dugg ci université bi, amoon na fa benn séminaire, benn ndaje moo xam ne président bi ñëwoon na fa visiter étudiants yi, yéen ñëpp ngeen solu taxaw. Bis boobu ci la gisee. Amina daal di fàttaliku daal ne ah, loolu dëgg la, bis boobu man sax jox naa président bi loxo, te président bi daawul nangoo jox jigéen loxo. Ba sama xarit sax doon nañ ma ree ne ma président bi de dafa baax rek, waaye am na jigéen ñoo xam ne sax bu ñu ko joxee loxo du jël. Noonu Amina ne ko loolu dëgg la, kon bis boobu la ma gisoon. Noonu nag kilifa gi daal dina ko gis nga bis boobu mu la gisee nag, bis boobu ba fi may waxee ak yow, su démb doon tey, jabar ji mu takk sax du ko takk, yow lay takk, ndax yow yaay jigéen ji nga xam ni daf laa bëgg ba amul ci yow sago. Lu bari, coono yu bari def na ko, effort yu bari def na ko ngir jot ci yow, te lépp doon na ko defee anam bi mu waree. Noonu Amina ne ko ah, man day président bi mënuma koo bañ, waaye nag mbëggeel du lu ñuy forcer, te man ma seetee moo ma mag ci ay at, maanaam magee na ma lu xaw a bari, daanaka xaw tuut mu maase ak sama baay, xaw tuut rek mu maase ak sama baay, wala sax buñ maasewul itam li ko sama baay di magee mën na bañ a bari noonu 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 noonu. Benn ñaareel ba itam teg ci mooy man vraiment président bi ñemewuma ko, ndax gis nga rek yéen ni ngeen jëlee réew mi. Noonu ministre bi daal di ree na ko loolu du dara, loolu mbiru état la, état mu mel noonu, ku ne ak chance bi suñu borom tudd ne moom ngay jëlee ci réew mi, moom ngay toogee ci réew mi. Ñun am na ñoo xam ne élection lañ fi toogee, mais am na ñoo xam ne ci anam bi lañ fi toogee. Noonu ministre bi daal di wàcc boppam, commencé nag di waxtaan ak Amina, di ko saraxu ngir rek Amina nangul ko, jox ko kàddoom, bu demee wax ko président bi. Foofa jotaay boobu itam Amina nag am na question yu bari yu mu mébétoon pour laaj leen ko, mooy ndax affaire Omar bi seen loxo daf cee takk wala takku ci, waaye Amina ñemewu leen koo laaj. Waaye noonu bi nga xamee ne Amina waxtaan nañu ak moom ba pare, mu daal di sàkku ci ministre bi ne ko nag am na loo xam ne bëgg naa ko te bëgg naa nga dimbalee ma ko, mooy bëgg naa nga ñëwaat fi suba, te boo fi ñëw bu doon sama sago yow kenn rek yaay ñëw. Sama yaay sax jotaay bi ma bëgg a def ak yow bëgguma mu fekkee ko, ndax dafa am question yu ma la bëgg a laaj. Ndax dafa am question yoo xam ne nekk na ci sama bopp te jàpp naa ne yéen di ngeen ma ci mën a dimbale, te bu ma ko xamee rek sama àdduna dina neex, dina woyof, ndax dafa tëj sama bopp lool. Te yow laa ci wóolu, ndax comme yaay ministre de l'Intérieur bi, dara du la ump ci dëkk bi. Ni ngeen def ba xam daanu boobu ma daanoon xëm, ba ngeen xam ne man maa daanu xëm, ni ngeen def ba gis ma, ba bëgg ma, ba yëpp ma hôpital faj ma, effort yooyu ngeen def yëpp, jàpp naa ne kon li ma bëgg xam mën naa ko xam ci yéen. Ministre de l'Intérieur bi daal di ne ko li ma bëgg day, soo ma ko nangulee, loo ma laaj ma tontu la, du ma la bañal dara man tamit, ndax sama bëgg-bëgg yëpp lenn képp la, mooy nga jox ma sa kàddu nangu président bi nga nekk ak moom, moom mu waa dina la mën a takk, mais nag takk bi takku suuf lay doon, du nekk takkub kaw. Amina ne ko kon baax na, léegi bu subaa ci heure bii ñëwal. Amina li mu wax ministre bi sax gëmu ko, xalaatu la sëy président bi, bëggu ko sax, ndax ñemewul président bi, te meree na ko lenn mooy baayam ka ko tiire woon bal ci nguuru gi la bokkoon, ci militaire président bi la bokkoon ba muy jël réew mi, ci lañ ko tiire woon bal. Ba jafe-jafe yooyu moo jàppoon baayam, def ko feebar ba di baayam génne àdduna. Kon xalaatu la sëy président bi, ndax moom mosula estimer président bi ci xolam, maanaam bëggu ko. Waaye teewul rek mu bëggoon a xam exactement rek li passé woon ci Omar yëpp lan moo ko waral, ndax jàpp na ne ministre bi mën na ko ci jox explication yu leer ak ki nga xam ne mooy kilifa université ba. Noonu ministre bi li ko Amina waxoon la def. Bi waxtu wa jotee ba ker sedd, ñëpp tëdd, mu taal otoom ànd ak beneen oto boo xam ne lenn ci ay protocole am ñoo ci yéeg, muy ñaari oto, ngir bëgg yoon bi gën a am sutura, gën a nekk yoon privé, ndax lépp rek président bi lay doxal mission ngir mu mat.
Bi mu wàccee ci kër gi, Amina tëjjil ko, fekk boobu yaay ji sax tëdd na. Amina ne ko: "Maa ngi jégalu nag ci woote bi, ndax xam naa ne kilifa nga te amoo jot, kon jotaay bi mën na bañ a yàgg ndax guddi na. Dafa am mbir yoo xam ne dama ko dund ci at yi weesu ak weer yi weesu, te bëgg a xam ndax xam nga ci dara wala xamoo ci dara. Te it boo ci xamee dara nga leeral ma naka la demee, ndax mënumaa dund ak jàmm sans ma xam ci mbir yooyu dara. Benn bi mooy kilifa université boobu, ndax xamoon nga ko? Mooy diw." Mu ne ko: "Waa, xamoon naa ko." Mu ne ko: "Dee gi mu dee ci guddi googu nga xam ne guddi gi mu faatoo def accident, dafa nekkoon ak man ci hôtel, waroon a waxtaan ak man, ñu woo ko téléphone, mu jug génn dem, foofu la defee accident daal di dee. Ndax ki ko woo téléphone ak accident bu gaaw boobu, li ko sabab lépp xam nga ko?" Noonu ministre bi daal di ree na ko: "Waaw, xam naa ko. Ki ko woo téléphone ba mu jug bàyyi la fa, mel ni ku daw, gisaatoo ko ba ci ëllëg sa ci ngay door a xamee ne ministre bi dafa faatu ci accident. Ba jotoon nga ñëw ci kër famem sax di fa visiter, maanaam di xool ay famem, ndax ragaloon ñu tudd la ci wala yu mel noonu." Loolu Amina nag fit wi daal di rafet, mu daal di tiit nag, ñàkk tooy xepp, ndax ministre bi xam na lépp ndekete. Noonu ministre bi daal di ne ko: "Jarul ngay continuer question yi. Beneen bi mooy affaire Omar, sa copain boobu. Dañu ko jiiñoon drogue ci yoonu université bi, ba yoon jàppoon ko, tëjoon ko nangami at. Ginnaaw bi ay kilifa, benn ci kilifa boobu nga doon wax moo la doon jàppale bañ bàyyi ko, ak biñ ko reyee ci yoon bi tamit, anam bi ñu ko reyee, loolu dafa ëpp sa bopp nga bëgg ko xam." Noonu Amina nag dal di tiit ba ñàkk tooy xëpp nag, ne: "Waaw, loolu laa bëgg a xam." Ministre bi ne ko: "Amul benn jafe-jafe, mën naa la leeral lépp ci kaw boo ma nangulee li may sàkku ci yow sa diggante ak président bi." Mu nekkoon nag lu doy waar lool. Ku bëgg a xam nag lan la ministre bi tontu Amina ci mbir yooyu ak leeral yu yéeme yi mu ko ci jox, muy ay révélation yu mag, ñoo lay jox dig daje épisode 11 bi. Fii lañ yemale épisode 10 bi, ñu jox leen dig daje épisode 11 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.